Ahmad, ndax xam nga ni boo deewee sa alal doo ko yóbbaale sa bàmmeel de? Si si, xam naa ko kay, mais nan laay def ba sama alal di ma fekk sama bàmmeel? Da ngay def sadaxa jaariya, maanaam sarax bu dul dagg. Xanaa xamoo benn boo xamante ne nii mën naa fa dugal sama alal? Sëñ Xaadim Njaay Rachid taxawal na institut bu mag boo xamante ne nii jullit ñi ñoo ko moom, maanaam waqfu la ngir doomu jullit ñi mokkal alquran bëgg a yeggale seen jàngum diine. Institut bi nag li koy taxawal mooy 200 millions. Bu ñu amee 10 000 personnes, kenn ku nekk joxe 20 000 francs, institut bi dafay mat. Loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm, mën nga koo dugal, moo xam Wave wala Orange Money, nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso. Bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram, mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Xaadim Njaay.
Mooy joxe aw ñam. Waaye laay ji daa dox tuuti, suñu borom Yàlla folli ko ne fa man shahida minkumu shahra falyasumhu. Kenn amatul sañ-sañ mën a woor ba noppi, dégg nga ma, bañ a woor naan da ngay joxe li nga xam ne mooy aw ñam. Déedéet, doo ko sañ, boobu sañatoo ko. Wala nga jàng wa ala alladina, ñu nattale fi laa yutiquunahu, ñi nga xam dañ koo mënut ndax dañuy ay mag, dañuy ñu tawat, ñooñu mën nañoo bañ a woor, waaye su boobaa kon fidiya faaw mu war leen. Fidiya bu nu muy demee mooy taa miskin. Loolu tam ulama yi leeral nañ ko ci laay ji, wane ne mën nañ fee nattale laa mooy ñi nga xam ne mënuñu ko, wala ñu nattale fi yutawwiquuna mooy ñi nga xam ne yatakallafuunahu mooy mën nañ ko waaye dañuy forcer rek ndax seen doole àggatu fa. Subaa ñooñu mën nañoo dal joxe aw ñam. Anas ibnu Malik ci dund, ci mujjug dundam, xam nga daa guddoon fan, daa mujj wóorutut, waaye day lele aw ñam. Xam ngeen Anas, bu leen fàtte ne sallallahu alayhi wasallam moo ko ñaanaloon ñetti ñaan, ñaan yépp dal. Ndeyam Ummu Sulaym moo ko indi woon ci sallallahu alayhi wasallam ne ko damaa bëgg nga ñaanal mu ñaanal ko alalam ju bari, ne ko Yàlla na Yàlla baril sa alal ak lan, ak fan wu gudd ak lan, ak njaboot. Anas suul na 100 doom. Xanaa koo ñaan nangu na. Anas ay tooli tàndarmaam at mu jot ñaari yoon lay meññ. At moom kese moo koy def nag ci tool yi, ci yeneen tool yi moom kott moo ci am tool yi doo meññ ñaari yoon ci at mi. Sama borom itam gis ngeen ko moom. Fanu gudd nag moom daa dem ba mënut a woor. Waaw, daa dem mënut a woor, daa mujj di lan, di fidiya. Waaw, xanaa ñaan de xanaa bokk na ci li wane ne Yàlla ngi fi moom. Xanaa ah ñaan de ñaan ni mu leere, yow da ngay ñaan dara loo amagut, Yàlla maye la ko nanga ko bëggee woon. Xanaa kay kon am na kuy maye, kuy dégg itam te am kàttanu man koo joxe. Ñaan bokk na ci li gën a mën a li firndeel ne Yàlla ci boppam ku fi nekk la. Waxoon naa ko fi ci ab jataay, ma ne da ngay am lu la naqari ci sa jëm bopp ji, léeg-léeg nga ñaan Yàlla mu dindi la ko ba mu wóor na dañ na, ba mu wóor na loola dañ na moom. Nit ki bakkanam bi léeg-léeg mu di ko mu koy dugal ci yu doy waar, waaye bis boo xamee ne da ngaa delloo mbir yi ci borom bakkan bi, ñaan ko ne ko bakkan bii yaa ko bind, yaa ko moom, lii nga xam ne ci lay bëgg di dugg te mu looy naqari, maa ngi ñaan nga dimbale ma ci, te mu dëggu nag, te mu dëggu, te mu dëggu. Loola boo ko defee rek da nga yëg ne sa borom Yàlla mi ngi fi. Nit léeg-léeg mu am ko ko ñaanal nangam nangam jooje, mu gis ne lii am na, te nam ko ko ñaanale woon noona lay demee, dara du ca soppeeku. Moo tax buntu moom lu waaye di tële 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 ñaan ma bu mu ci bokk moom, te danaa ci ñëw ca kanam insha allahu taala. Borom bi ne wa anta suumu, ngeen woor nag, xayrun lakum, moo gën ci yéen. Foofu mu ngi leen di xaw a dànkaafu. Dëgg la, man ngeen a bañ a woor joxe aw ñam ca jamono booba, waaye bu ngeen wooroon moo gën ci yéen. Su ngeen jëlee laay ji nag mu nekk am, danga naan ku nekk ci ab tukki itam mbaa Tawat nga naam, waaye man ngaa woor, koor googu mooy gën ci yow. Rawatina ku nekk ci ab tukki. Boo nekkee ci ab tukki man ngaa bañ a woor, waaye boo wooroon mooy gën. Lu tax? Ñeenti yëf. Weeru koor nga woor ci weeru koor ci boppam daa am ngëneelul bopp loo xam ne ñëwul ci weneen woor. Ah, benn ngoog. Li nga xam ne da ngaa bàyyi ba yëf yi jàll nga di ko xadaa, nga di ko fay, daa bokkut ak li nga xam ne da nga koo adaa, da nga koo joxe. Joxe moo gën a, mu gën a mat. Ñaara ngoog. Beneen bi itam mooy gën a yomb, ndax li nga ànd ak ñëpp yi ñuy woor day gën a yomb. Koor ga jeex nga des fi yow di woor. Foofu day xaw a diis tuuti, ndax li nga ànd ak mbooloo mi di ko def muy gën a woyof. Li nga xam ne si da nga koy bàyyi ba ñëpp def ba noppi nga soog di ko def. Moo tax soo mënee woor, rawatina jamono ji nga xam ne si jumtukaay yi nga xam ne moom la ñuy tukkee léegi léeg-léeg day yomba yomb. Ah, maanaam boo wàccoon ci aéroport bi sax nga mu sedd guy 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 guy, avion bi sedd guy guy guy. Ah, sëñ bi wooral. Boo bañee, boo wóorut tam baax na, waaye nga woor na moo gën. Sallallahu alayhi wasallam daana ànd ak saxaaba yi, am ci ñu woor, am ñu wóorut, kenn du ci yedd kenn, kenn du ci sikkal kenn. Waaw, moom lislaam noonu la yaatoo. Ayut nag lislaam ci Yàlla ni mu bëggee ak yombal, nga woor ba noppi di dàkk fu sedd di fa tëdd, loolu tam ayut. Taal sab kilim ko bis bis yëpp, dara newu ci, dara newu ci, dara newu ci. Du jaage ne lislaam danaa la xool fu mu gën a méttee, déedéet, déedéet. Boo amoon koo xam daa bàyyi ba koor gi mu daal ni sarax dem foo xam ne fi tàngut, mu jeexal fa koor ga itam, dara luñ ko dul wax. Waaw, damay bañ rek loo xam ne si maanaam nit yaa ci bëgg a dugal sam xel, ah, bëgg mu gën a métti. Yàlla bëggul mu gën a métti de. Yuridullahu an yuxafifa ankum, yuridullahu bikumul yusra. Danaa ko jàng léegi. Wa ma jaala aleykum fi diini min xarajin. Mi ngoog. Fa man koo xam ne tatawaa, daa coobarewu, xayran, loo xam ne aw yiw la, foofu moom xayrun lahu, moo gën ci moom. Loolu nag mën nga koo yemale wala nga yaatal ko. Soo ko bëggee yemale, da nga naan li nga xam ne da nga koo war a fidya, su dee ne da ngaa yem ci mudd, miskin mu ne nga jox ko mudd. Boo la neexee itam mën ngaa coobarewu lu gën a bari mudd. Su la neexee itam nga ne fa man tatawaa xayran, koo xam ne da ngaa coobarewu lu baax te kenn sant la ko, loola foofu xayrun lahu. Nit ku jekki-jekki rek dugg ci jàkka ji, yorug baleem di bale, fa man tatawaa xayran, kenn sant ko ko, waaye moo ci coobarewu di ko def. Nit ku jekki-jekki rek gis am mbalit ci ab barab, mu xam ne mbalit mii day lu ñaaw la, mu gas am paxam daal di koy suul bam maasale, mu dem yoonam. Fa man tatawaa xayran fa huwa xayrun lahu. Loolu moo gën ci moom, ndax Yàlla ci ma da koy fay. Yu sew sewaan yooyu noonu nit mën na cee am ngërëmul Yàlla. Yu sew sewaan yooyu, bant bu nekk ci digg aw yoon mën a lor ay nit, nga wàcc ndànk sa oto jël ko sànni nale daal, taalaat sa oto dem. Ñu bëri duñ ci bàyyi xel ci mel noonu. Te nit demee na ci àjjana. Yonent Yàlla Muhammad ne nit dem na àjjana te ab bànqaasub garab bu daanu ci am aw yoon mu toppale ko moo ko yóbbu àjjana. Da koo toppale ngir Yàlla. Yàlla kum yombalal àjjana day yomb ci yow, Yàlla na ko yombalal. Ndax da ngay def loo xam nit ñi duñu bàyyi xel. Da ngay def loo xam nit ñi duñu bàyyi xel te fekk loola Yàlla réyal na ko lool. Ñépp di nelaw nga duy ay ndaa yoo xam ne amoon na mag moo xam ne ba mu faatoo la ñuy soog a xam ne moo daan duy ndaa la fee ca daral ga. Daa faatu nit ñi so ay ndaa yu rëy ñoo fa newoon, waaye guddi bu ñëpp de nelaw lay duy ndaa yëpp. Bu xëyee moom ànd ak ñëpp, moom mel ne ku ko duyut, gaa yi naan rek. Ba mu faatoo kenn gisul ndaa yi, ñu ndaa ñu ne ah, ndeke sa waay doon duy ndaa dem na moom, jeex na, affaire ba raw na, jàll na. Jëf yépp, jëf ju baax ci gën a mata làq, ndax bu tàmbalee feeñ rek nduxum mën na caa dugg. Bu tàmbalee feeñ nii nduxum mën na caa dugg. Moo tax ñu baax ña dañ daan def yu baax yoo xam ne kenn du ko xam, ñoom kott ñoo koy xam.
Buñ daan joxe ab dund sax dañuy bàyyi ba ñépp nelaw ñu soog juga ndànk joxe ko ngir Yàlla. Loolu nag dàqut ne man ngaa joxe loo xam ne day feeñ ba tey, mi ngi aju sa yéene rek, waaye làq gi borom bi ne na wa in tuxfuha wa tu'tuha al fuqaraa lu ci fa huwa xayrun lakum, loo gën ci yéen. Xamoon ngeen ne ci borom alal yi am na ci ñoo xam ne si buñ jëlee alal bëgg ko yóbbu banque, ci ay saaku ciment lañ koy def, yéen ko ay gone yu ndaw di romb nit ñi, nit ñi duñu xam ne maa duñ xalaat sax ne lii xaalis ji nekk, ñu ànd ak xale yi di dox ndànk ngir bañ ku leen foog, moo tax ñu def ko ci saaku ciment. Xam nga yenn kii boo ko ci defee nit ñi ne dañ koy teel a bàyyi xel. Ndegam nit ay sàmme noonu alalam ngir bañ yoonu kenn nekk ca, te muy alal yi àddina rek, waaw lu baax nag moom nooy defa moom. Moo tax kenn ca ñu baax ña ak guddi day naafi la, ndekete am na ku koy jonguru di ko xool te yëgu ko, te loolu gënoon bañ ci àddina. Seen naafile guddi nga xam ci dara, naka mu sëlmal rek xool ni gisuwaay, daa ne ko kaay mu ñëw, mu ne ko gis nga Iblis moo ma dàqoon a jaam Yàlla daal ko, loolu laa la bëgg a xamal. Iblis mii nga dégg ñu ne daal ko, may def moo ma ko dàqoon fuuf, waaye tiw daal ko, gis mu ngi koy dànkaafu ne kon li nga gis moom la yéem. Wute ki nga xam daa sëlmal am ko na xool mu waa ko nag xam naan lii de xanaa yaa ngi soog teg bët acam. Ci biir jaam Yàlla yi am na ci ñoo xam noonu leen Yàlla bindee, loo xam ne ña ngi koy def ba nga teg ko bët day mel day neex ci ñoom. Cam cam, loolu de baaxut moom. Waaw, ndax defoo ko ngir nit, looy def ngir nit, waaye looy def ngir Yàlla. Wa kafa billahi shahida, sëñ bi Yàlla doy na ci seede, su ko Yàlla gisee doy na, doy na, doy na, doy na, doy na. Lu ci yoonu keneen, lu ci yoonu keneen. Yow defoo ko ngir nit, da nga koy def ngir Yàlla. Kon kay bu ko Yàlla gisee rek baax na, te Yàlla gis na ko. Moo tax nit ñu baax ñi yooyu daa bokk ci ñu daan moytu. Bëgguñu ko leen di tagg fi barab, bëgguñu ko leen di tudd fi barab, dañu bëgg la ñuy def lépp ñu koy def rek. Bi ñu rob sëñ balee sëñ ba santoon Imam Bachir, non kooku ahsibuhu rajulan salihan, kooku nit ku baax laa ko jàpp. Biñ koy rob, maanaam jëmmi jàkk jiñ ko fi nga xam ne fi lañ ko jullee, jàkk jiñ ko jullee, yéen ñi xamul jàkk juñ jullee ni ma jàkk juñ jullee, yonent bi jullee na ci jàkka, ngeen xamaale loolu. Jàkk jiñ ko doon jullee ba muy doon gone moo fa daan nodd, ba muy doon gone moo fa daan nodd. Bañ koy rob nit wax na fa kàddu goo xam ne si, bañ koy jullee itam nit wax na fa kàddu goo xam ne lu ci nekk maa ngi koy bàyyi xel. Mooy ndekete moom am na yu baax yu mu daan def yoo xam ne si kenn daw ko xam, kenn daw ko xam. Bañoon lool ak siiw nag, siiw moo yées ci àddina. Bëgg ko, billaahi ku ko def Yàlla na ci Yàlla musal, waaye moo yées ci kaw suuf si. Bëgg ko siiw, bëgg ko siiw, xubbu shuhra. Ba am na ñoo xam ne si wala yaasu billaahi man génnewu saa bopp de, ndax damay bañ jàpp dama tabriya sama bopp. Waaye am na ñoo xam ne ci jaam Yàlla yi guddeeg bëccëg ñi ngi ci appareil yi pour siiw dong, siiw dong. Loolu nag daa ñàkk bopp moom, Yàlla xam na ko. Bëgg nit ñi xam la rek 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 moom bu ci desee loolu moom sëriñ bi maanaa seppi say loxo sax jar na ko. Lu waay di def na ko def ngir kan? Ngir jeex na, defal ngir Yàlla rek. Su dee ay kàddu yooyu wax la na doon Yàlla, bu dee ay jëf la na doon Yàlla, te ngay ñaan Yàlla mu dimbale la ci lu mel noonu. Wallahi bakkan ak a bëgg aw tagg, bakkan ak a bëgg ku ko yëg, waaye bakkan bu yoroo gud lay doon. Waaye bakkan bu yoroo dëggantaan, innama nut'imukum li wajhillahi la nuridu minkum jazaan wala shukura. Foofu nag egg fa yombut. Waaw, foofu egg fa yombut. Yàlla na ko Yàlla dimbalee, Yàlla na ko Yàlla dimbalee ci mbaaxam. Nga xam ne li ñu def jëmmam dong ngay tax, duñ ci bëgg tagu kenn, duñ ci daw ŋàññu kenn itam nag. Loolu tam ñu boole waale ko ci. Man bëgguñu tagg, dawuñu ŋàññu itam nag.
Ndax ñaar ñu ànd, bu amee ñuy tagg fee am na ñuy xasa fee, te noonu la war a doxee nag, yi fi noonu la war a doxee, noonu la war a doxee kat. Bu leen defee ne maanaam daa war a doxee noonu, noonu la war a doxee de. Waaw, ku defee ne da ngay dund nii rek te kenn du la wax lu ñaaw ba kenn du la ŋàññ, yaa ngi nax sa bopp kat. Genn waaye nee na ma Espagne gee am na fa tubaab yoo xam ne fi léeg-léeg mu taw ñu saaga Yàlla. Waaw, loolu la ma wax kay, waaye yaa ma ko wax. Tubaab yi moom du ñëpp, waaye ñoom sëñ moom xam naa ne ku leen defal xéewal sëñ bi, ndegam Yàlla la ñuy tuumaal ci Alxuraan ba mu koy weddi, kon kay kenn ma taw. Yow yaay kan ba kenn du la tuumaal? Yow yaay kan? Yow yaay kan ba duñ la wax dara? Nañ lay saaga, lu dala wàññi dara, lu mu lay wàññi? Dalaa teel lekk mbaa nga teel a naan, nga am yu ci wërsëgu Yàlla yi mi ngi agsi na ma war a agsi, mi ngi agsi ci normal bu baax a baax. Yooyu lu soyoon yow, lu soyoon ci ñuy saaga ak ñuy ci loolu kenn saxaaba yi sax dañuy xëy di leen saaga ba ngoon jot. Chia yaa ngi nii ci saxaaba la ñuy xëy di wax Seydina Abubakar lu doy waar, Seydina Omar lu doy waar. Noonu la ko Yàlla bëggee, noonu la ko Yàlla bëggee. Moo tax bu kenn jéem a daw bunt bu mel noonu. Waaw, wallahi moo tane ñu lay tag, billahi moo tane, Yàlla xam na ko, xaqan moo tane. Maanaam ñu lay saaga ak di la xas moo gën ñu lay tag moom. Fuuf bokkuñu sax, ñëpp bokkuñu dara. Bu kenn jéem a dawale boppam ne man ngaa àgg foo xam ne si kenn du la wax di dara, loolu mënul nekk, mënul nekk. Su ma doon nekk yent Yàlla ma xamoon mucc te ma mucc bi set nga gis ci Alxuraan wa yaquluna innahu la majnun yaa ayyuha alladi nuzila alayhi dhikru lu ñu innaka la majnun. Waaw, yaa ayyuha alladi nuzila alayhi dhikru, ñu ne xanaa kon da ngeen di gëm de, ñu ne ko innaka la majnun, ab dof nga. Ah kay, loolu kon ngeen bàyyi ci xel, amu ci kenn ku ci mën a mucc. Sa borom Yàlla nee na wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum ta'lamun, su ngeen xamoon day woor moo gën, su ngeen xamoon ngeen woor moo gën ngeen bañ a woor. Lii rek war naa tax ñuy woor. Wa an tasuumu xayrun lakum, Yàlla lu mu ne moo gën ci yéen rek, sëñ ma loolu la ñu war a def. Waaw, Yàlla xanaa ab docteur sax bu la xoolal ba yàgg mën la yow mii day ngay lekk sëriñ bi maanaam ceeb moo gën ci yow. Dëgg la nag, mën nga kaa bañ a lekk, waaye nga li ko lekk de moo gën ci yow. Soo ñëwee da nga ci posté lool naan docteur baa ma ko wax. Waaw, doon naan bëggoon naa ko bàyyi sax, waaye docteur saa docteur bee ma ko wax, moo ne ma del lekk ceeb. Ah, am na jaam Yàlla ñoo xam ne fi ne nii aw am dañ koy kaañoo de naan docteur bee ma ko wax, fekk seen bakkan jaa duggaale itam. Ah, loole ma docteur baa ma ko wax fi daa fekk nga bëgg ko nag. Waaw, waaye yaa ngi indiwaale docteur bi di ko def aw lay. Waaw, lay Yàllaa ma ko wax nag, lii may def Yàllaa ma ko sant nag, loola gën a wóor di. Yàlla nee na ngeen woor moo gën ci yéen, wa an tasuumu xayrun lakum, bu ngeen xamoon surtout loolu nag, in kuntum ta'lamuun, su ngeen xamoon da ngeen xam ne woor a gën ci yéen. Mu teg ci shahru ramadan, weeru koor, weeru koor. Shahru ci làkku arab mooy lu siiw, loo xam ne bu duggee rek ñëpp yëg ko. Ramadan mi ngi bàyyi ko ci ramda gi firi ab gël. Ku ci xamub gël ci yéen? Ah, doom bu tàng. Waaw, jeex na. Loolu moo dib gël. Tàngoor wu metti wi, ndax biir bu xiif amee rek tàng am. Dafa am féex goo xam ne biir da koy def waaye day biire, am ak féex goo xam ne bitti da koy def waaye day bittee. Inna laka alla tajua fiha wala taara. Waaw, foofu bu fekkoon da ngay jëfandikoo di xalaat ci xel, da nga naan bu Yàlla naan inna laka alla tajua fiha, lan moo jàkkaarloo ak xiif? Mar. Wala tasma, day mel na lañu loolu la ñu waroon a wax, doo xiif doo mar. Waaye dane inna laka alla tajua fiha wala taara, dañu doom mu jël zama gi fi di mar daa di koy dékkërli. Loolu olof di wax dékkërli, mooy mu dékkërli ko beneen baat mooy maanaa ceeñaaglu ci olof. Loolu mooy lan? Mooy xiif ak féex la, ak féex gu am ci biir, maanaam biir bu dara néewut la, faraax daaxili la.
Maanaam biir goo xam ne xulu mooy ak féex, foo xam ne biir goo xam ne dara néew fa, loolu mooy ab xiif. Loolu nag lam jàkkaar loolu mooy ak féex goo xam ne daa nekk ca biti, mooy ñàkk sol yére. Am déet, ñàkk sol yére mooy xulu gu nekk ci bitti la, lay nekk xulu gu nekk ci biir. Mu des ñaar yeneen yim jàkkaarloo mooy mar. Mar tàngooru bit biir la, tàngooru biir. Cee ñaag lu nekk tàngooru lan? Bit. Yaram yi mooy yëg tàngoor, les biir gaa koy yëg. Moo tax balaaxatul quraanul karim, Yàlla ni muy waxee, sëñ bi, arab yi sax xam nañ lii du waxi nit, Yàlla xam na ko. Ci waxam yëpp nag noonu la ci demee. Saa yooyu Yàlla sama borom jëlee ay jenn laay ba daaneel ko rek, da nga xam ne maanaam mbindeef Yàlla yëpp buñu daje woon mënuñu indi laay jooju. Ndax la muy lugal ci biir, lam cay laxas ci yoo xam ne si ay sew sew lay doon, day gétti am xel. Xam ngeen géttee, yéen da ngeen ko xam. Gétti du waaw, xam nga ngoog gétti mooy sut. Waaw, gétti waaw mooy sut. Saalum saalum ñoo koy faral di wax nag. Waaw, ngoog gétti baat xam nga ko. Baat gétte noo koy tekkee yow? Jeex na, waaw, jeex na. Waaw, yow moom jàmbaar nga ci wolof. Wolof Saalum xam nga daa am wolof Kajoor, am wolof Bawol, dégg nga, am wolof kon. Xam nga fenn fu nekk ak seen wolof bopp. Aw làkk dégg ko daa am solo lool. Boo dee ab pël, na nga dégg pël, na nga ko dégg. Ba boo doon leeral pël yi ñu xam ne yow mii dégg nga pël. Boo dee ab tubaab, booy waxi tubaab nañ xam ne yow mii tubaab dëgg ngay wax. Waaye doonu wolof, dégg nga ma maa li ngay wax kenn xamul lu mu doon. Doonu pël li ngay wax kenn xamul lu mu doon. Loolu jaaduwut. Ah, ba noppi nag naan ngeen baal ma saay wolof daa leerul. Yow sëñ bi da ngaa gàlle, xam ngeen gàlle. Waaw, kooku ku gàllee loolu. Mi ko shahru ramadan, weeru koor, alladi mooy weer wi nga xam ne unzila fihi alquran. Ca lañ wàcce alquran. Sun téere bii nii di téere jullit ñëpp, Yàlla nee na ci weeru koor laa ko wàcc. Loolu kay moo tax mu ràññeeku. Weeru koor kat yéen ñëpp xam ngeen ne bokkut ak yeneen weer yi. Ah, weeru koor ñëpp xam nañ ko, bokkut ak wenn weer ci ni mel nii, ni mel nii ak boo nekkee ci biir li ngay dund. Loolu moom du ma ko wax kenn, kenn ko ne yaa ko xamal su bopp. Weeru koor ci laa wàcce alquran, unzila fihi alquran. Ndax nag dañoo wàcc léppi alquran wala daa am lu ca wàcc? Am ñu ne bidaayatu nuzulil quran weeru koor la, maanaam tàmbali ndoortel wàccuk alquran weeru koor la. Te ca gën guddi la ca, inna anzalnaahu fii laylati mubaraka, inna anzalnaahu fii laylatil qadri. Yàlla tànnal ko ak guddi gu gën 1000 weer, muy 83 at ak 4 weer ci genn guddi. Tànnal ko malaaka mu tudd Jibril, di quwwatin inda dil arshi makin mutain thamma amin. Tànnal ko ab yonent bu gën ci yonent yëpp, wàcce ko ca ab xolam. Nazala bihi ruhul amin ala qalbika li takuna min al mundirina bi lisaanin arabiyyin mubin. Dégg nga, wàcce ko ci ngën ji aw xeet, kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. Alxuraan yi ko séq yëpp fu mu jaar rek bàyyi fa barke. Dégg nga, fu mu jaar rek bàyyi fa barke. Ci kum jaar bàyyee ko barke. Ci kum jaar bàyyee ko barke laa wax, fu mu jaar bàyyi fa barke. Fekkee na fa war a jaare la fa jaare, fu mu jaar bàyyi fa barke. Waaw, shahru ramadan alladi unzila fihi alquran, ci lañ wàcce alquran. Xoolal tur mu neex wi rek, alquran. Seetlu ngeen tur woowu, xam ngeen ne alquran moom mooy alquran de. Tur wii nii dama tur sax daa neex ci xool sëñ bi. Bari na tur nag, waaye tur wi moom moo ci gën a siiw. Ñëpp ko xam nag, gone yeeg mag ñeeg alquran. Alquran, mag ñeeg ndaw ñeeg gone yeeg ñëpp xam nañ luy alquran. Ndeysaan, même bu fekkee ne xamuñu sax lu muy tekki sax, danañ xam ne alquran mooy alquran moom. Sëñ Taala mee ca jaba di jaay ay téere nee na ma jigéen ñi nga xam ne ñëw di ko jënd sax, ndeysaan da nga yëg ne dañ koo waggar. Waaw, defal ma ko ci ñaari mbuus.
Ñi muñ ko laal noonu rek de. Alxuraan fi dool nii dafa am xeetu wegeel gu ci nekk. Bokk te yeneen téere yi de. Billahi boo amoon am maktaba nga fekk fa lu mën 2000 téere, bis booy dox ba sa bët ne alxuraan mi ngi nii, da nga xam ne bokkut ak téere yëpp, benn téere la ci bokkutul, benn téere la ci bokkutul. Yéen xam ngeen ko loolu. Moom dafa ràññee ko, moom nii mu bindoo nii nekkul lu rëy rëy rëy, bañ a wax yàlla kat day rëy rëy, nekkul lu tuutee tuuti, waaye daa yam maay rek. Dégg nga? Waaw, mi ngi nii de. Moom de mi ngi nii moom. Waaw, mi ngi nii nag su ma ko waxee maanaam lépp ngi ci biir. Waaw, lépp lu baax ngi ci biir sëñ bi. Képp kuy wëri ak mbaax, sëriñ bi taxawal mbaax gaa ngi ci alxuraan. Dégg nga? Koo xam daa xamul fu ak mbaax nekk, nee leen ko mi ngi ci alxuraan, mu noppalu benn yoon. Soo ko dee jàng yaa ngi am tiyaaba, soo ko dee diglu, wa ida quri alquranu fastami'u lahu wa ansitu lu ñu rob la'allakum turhamun. Ngay jàng wenn araf ñuy bind tiyaaba, wenn araf par wenn araf ñuy bind tiyaaba. Amul benn téere ci kaw suuf boo xam ne da ngay jàng par araf ñuy bind tiyaaba, amul de, alxuraan rek la. Fa man xaafa ñaata araf la? Fa man xaafa, ah,
Juróom benn.
Juróom-benn, juróom-benn tiyaaba ci fa man xaafa. Alif bi aw araf la. Alam nasara lu mu doon? Ñaar 70. Alam nasara 70 la. Ah, waa sëñ bi yow looy wuti? Billahi alladi la ilaha gayruhu, képp kuy wut aw yiw bëgg fee teggi alxuraan, maanaam da ngaa wéradi. Fa man bihi laa yarumul xayra qad saquma, kooku daa feebar. Aw yiw fii la nekk, fii. Soo ko dee jàng maanaa tiyaaba ju xam ne moom keroog àllaaxira nga koy xam. Moom dong nga di téere bu ñuy jàng biir àjjana itam nag, ngeen bàyyi ko xel. Ah, moom dong dong moom dong moo di téere bu ñuy jàng biir àjjana. Loolu yonent yàlla moo ko jàngal. Waaw, moo tax man de bëgg naa nit ñi xam ko, donte sama xam ko sax des na, waaye daal man daal yéene naa jaam yàlla yëpp ji, yéene naa leen aw yiw. Waaw, ku ci mën a daawa itam nga ciy daawa, koo mën a fexe ba mu fer iji, fexeel ba mu fer iji. Soo mënoon fekk ab koñ sax nga ne waaw yéen ñi xanaa yéen de ku leen wutaloon ab jàngalekat dana baax, ñu ne yee ah loolu kan la ñuy wër, wutalub jàngalekat mu leen di jàngal bañ fer iji. Soxna yàlla yi am na ci ñoo xam ne wax dëgg yàlla ñu bëgg lu baax lañ. Waaw, jaami yàlla yi nekk ci kaw suuf si am na ñu bëgg lu baax, waaye dañoo xamut. Xoolal dem ci ab dëkk bopp àll ci lu baax li ma doon wax, amut alxuraan, nga fexe ba yóbbu fa ab jàngalekat di ko fay weer ba jàng ba mu jàngal waa dëkk bañ mokkal alxuraan. Ah, loolu sa ku jàngati rek ñooñu, ku ca jàngati rek su tiyaa ba ñëw, ku ca jàngati rek. Moo tax liggéeyal ko manis na ko def ci ay anam yu bare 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 yu bokkut, te lépp yiw lay doon. Shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan, ak njub la. Ñaata yoon la yàlla wax ci alquran ne ak njub la? Njëlbeenu sóoratu Luqmaan lu mu wax? Hudan wa rahmatan lil muhsinin. Njëlbeenu Namli lu mu fa wax? Hudan wa bushra lil muminin. Huda, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Yahdi. Su mbokki jinne yi nee nañ dégg nañ alxuraan joo xam ne yahdi ila alxaqi wa ila tariqi mustaqim. Nee nañ itam yahdi ila rushdi fa amanna bi walan nushrika bi rabbina ahada. Huda ak njub la linnaasi ñeel nit ñi. Mi ngoog, waaw, mooy ñaari baat yi bu gàtt yooyu sax mooy su jaasi hada huda. Loolu de moo gën a gàtt sax moom man yoon. Ah, moom loolu moo gën a gàtt moom, hada huda. Ah, boo laajee alxuraan lii lu mu doon, soo ma ko doon laaj dama naan hada huda rek mu jeex. Waaw, loolu looloo gën a gàtt. Waaw, xoola uxut hada al huda, dane hada huda, da koo nakkiral ngir réyal ni mu doone ak njub. Hudan linnaas, nit ñëpp ak njub la ci ñoom, waaye ña ca mën a jëriñ ci biir njub googu mooy al muttaquun, hudan lil muttaqin. Ña gëmut yàlla sax buñ ci bëggoon a gindeeku mën nañ caa gindeeku ci yoon woo xam ne ilmi ya lay doon. Bu dee wàllu amaliya nag al muttaquuna ñoom ñoo koy mën a jëriñoo. Hudan linnaas wa bayyinaat, bu nekk ay firnde. Koo xam ne da ngay wax ak nit ba indil ko laaya, yay nga ko. Kuy leeral nit ba indil ko ab laaya, gindi nga ko, war nga ko aw yoon. Ndax borom bi da koo wàcce ngir lan? Génne nit ñi ci ay lëndam yóbbu leen ci ak leer. Nañ dem sootul Hadiid yi.
Huwa alladi yunazzilu
Marxala moo ci toppaat boo xam ne mën nañu wax ne sax moo ëpp solo maraxil yi ko jiitu woon yëpp, te mooy fi nga xam ne fi la ñuy kuule, ak fi nga xamee ne fi la ñuy raaxe, ak fi nga xam ne fi la ñuy maanaa fexe ba lépp loo xam ne aajo woon nañ ko ci biir barab bi ci matériel ñu fexe mu mat sëkk. Kon ni ngeen ko gisee jàkkaarloo ak moom ci image yi, yaakaar naa koo ci xam ne sa alal da nga ko doon yëkkati muy jëm ci barab bi, da nga am kontaante lool, ndax jullit moom la gën a neex mooy mu gis ne lam yëkkati woon jox ko Yàlla day jëmmal nañ ko.
Ala abdihi ayatin bayyinat, lu tax? Li yuxrijakum min azulumati ila nuur, ba muy tëj laa lu wax wa inna Allaha bikum la raufur rahim. Njël benn suuratu Ibrahima lu mu fa wax? Kitaabun anzalnahu ilayka li tuxrija naasa min azulumaati ila nuur. Waaw, koo xam ne dégg nga mi ngi dund, mi ngi dund, waaye Yàlla da ko jàppe ko dee ndax amut leeruk alquran. Aw man kaana mayyitan fa ahyaynaahu wa ja'alnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas. Kooku xam nga ne mënta yem ak kama masaluhu fi zulumaati laysa bi xaarij minha. Wallahi ko xamut alquranul karim ci ak lëndëm nga nekk. Këriis sax këriis bala nga koo xam rek nga tàmbalee xam alquran, ci nga soog a xam ne ak leer a ngi nii, leer gu leer nañ. Wa anzalna ilaykum nuuran mubiina. Waaw, sedd xol lool nag moom téere bii ak sedd xol waay. Waaw, te mën a wetli nit. Waaw, ak sedd xol te mën a wetli nit. Wa bayyinaati minal huda, minal huda daa gën a leeral bayyinaat gi mooy ay ak njub la, wal furqaani ak teqale diggante dëgg ak neen. Soo bëggee xam luy dëgg, xam luy caaxaan, del jàng alxuraan. Léegi Yàlla wax la lan mooy dëgg, wax la lan mooy caaxaan, wax la ñan ñoo nekk ci dëgg ak ñooña fu ñuy mujj, ak ñan ñoo nekk ci caaxaan ak fan la ñuy mujj. Afa naj'alul muslimina maa lakum kayfa tahkumun. Am naj'alu alladina amanu wa amilu salihati kal mufsidina fil ard am naj'alul muttaqina kal fujjar. Mënu ñoo yem. Du ma jël mukk al muttaqoon di leen def ñu mel ne kal fujjar. Am xasiba alladina jtaraxu sayiat an naj'alahum kalladina amanu wa amilu salihati sawaa'un mahyaahum wa mamaatuhum saa ma yaxkumuun. Ndax bu ñëwee ci gaañu baax ñi di wax ci seen mbir, bu ñëwee ci gaañu bon ñi di wax ci seen mbir, lu ci nekk day leer fi yow yoon wañ jaaroon. Kenn ku ne fa mu jëlee ak njubam dala koy wax, lan moo tax mu am àjjana dala koy wax, ña dem sawara lan moo leen yóbbu sawara dala koy wax mu leer. Dalay wax sa démb, di la wax sa tey, di la wax li ak say gut mu leer nañ. Bu dul ko nag alxuraan du ngeen xam ne sawara juróom-ñaari bunt la am. Laa sabaatu abwaabin li kulli baabi minhum juz'un maqsuum. Bu dul ko nag alxuraan kenn du xam ne sawara bu juróom-ñaari bunt la am. Dégg nga? Bu dul ko nag sawara kenn du xam ne maanaa sawara, bu dul ko nag alxuraan kenn du xam ne sawara dafa am ay xasana ñu koy garde. Wa qaala lahum xasanatuha salaamun aleykum. Wa qaala lahum xasanatuha alam yatikum rusulun minkum yatluuna aleykum ayat rabbikum. Su dul ko nag alxuraan doo xam ne ku ñuy wax Malik ci malaaka yi la bokk tama nga fa. Wanaa daw yaa Malik, yaa Malik li yaqdi alayna rabbuk qaala innakum maakisuun. Maalumaat yu bëree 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 bëri alxuraan da la koy jox, dalay jox ba di la jox loo xam ne ba muy xew am addina ji amagut, addina ji ñu nekk nii ma daa amagut. Malaaka yi ba Yàlla bëggee bind maam Aadama, la xewoon diggante malaaka ya ak Yàlla ci ay wax, Yàlla ak nu koy nettali ak boobu addina amagut. Ku ñuy jox xibaar yoo xam ne boobu addina amagut nag, dina jox xibaar yoo xam ne bu addina jeexee la, bu addina jeexee takk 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 lay xewaat ginnaaw bi, alxuraan da koy nettali. Pencum Yàlla ma la fay xew lépp alxuraan nettali na ko. Yawma yafirul maru min axiihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, li ñu dob li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi. Loolu xam nga loolu ni xam nga loolu néew addina moom, loolu nag xibaar amul addina. Moo tax boo déggee ñu naan xibaar yu wér te wóor, ma ne alxuraan la ñuy wax xanaa am na benn télé bu koy wax xibaar yu wér te wóor, loolu kay alxuraan dong la. Ah, wér te wóor. Qul huwa naba'un azim antum anhu mu'ridun. Maanaam naba la ko Yàlla tuddee, tudd xabar sax naba la ko tuddee. Moo tax ku ci jëlee xam-xam am xam-xam, ku ko réere ñàkk xam-xam ak koo mën a doon. Say waa ñu tuddee la intellectuel nga toog karawaatu, boo ci xamul dara laa wax, kenn gën la réer. Li nga xam lépp jenn laay mën na ko lijjanti. Kii wax Yàlla la, Barki démb sama xel dana lapp ci man ndekete li may jàng Yàlla ko wax. Suñ bu ngeen di jàngate Alxuraan dañ bàyyi xel loolu, maanaam lii ngeen di jàng Yàlla ko wax. Loolu képp di ko yëg képp, donte xamoo li muy tekki, doy na la sëkk. Maanaam yoroo waxi nit, wax ju nit wax waxu yoroo, maanaam Alxuraan la ko tàmbalee ca Fatiha ba keroog ngay daane lépp Yàllaa ko wax laa wax. Te daa doon ab sag lool, ab jaam di jàng wax Yàlla ab sag la. Bu dul dara itam nga yor ko nii rek di ko xool nii, donte xamoo ci dara. Waaw, xam nga moom dafa rafet. Fi mu ne boo ko dee xool nii da nga xam ne lii moom dafa am taar bu ci nekk daal ci gàttal, Yàlla xam na ko. Loolu xam na, yow xam ngeen ko sax. Même boo ko jàngu di ko xool nii sax da nga xam ne lii dafa taaru. Jamaal la yor, jamaal bi zahir ak baatin lépp la lamboo. Waaw, Yàlla nañu Yàlla dimbale ci Alxuraan, Yàlla nañu ci Yàlla dimbale. Yàlla ci dimbale nit nag, waaye Yàlla na ci dimbale. Moo tax gaa yi ci jeex tàkk. Barki démb am na suñ bu ma gis mu nekk ca hôpital ba ndeysaan, ñi nga xam ne ñoom la doon jàngal ñu fekk ko fa di ko di jàng. Moom mu fa mujj na faatu na sax, rahmatullahi alayhi. Waaye da ngay xool sëñ daara bu dem ba ca hôpital ba doo ngay fekk ko di jàng, tiim ko di jàng. Mooy da xamul lu may moom daal. Waaw, dafa xamul lu may moom. Su ko defee maanaam ci loolu rek la mën a dund, mëntu dund ci leneen. Ah, boo demoon ba hôpital, dégg nga, maa nekk ci waajtaayu alaxira, am sab dong fekk la fa di tari de moom sëñ bi moom dana am solo lool. Ah, nga xam ne Alxuraan moom nga mujj, moom nga mujj dégg ci kaw suuf si, moom nga mujj dégg. Loolu xam naa boobu xanaa Yàlla dana doon dimbale ak jàmm ba bañ a dagg rek. Waaw, bu daggee dana doy waar lool de. Waaw, àjjana moom fu Alxuraan nekkutoon dana doy waar lool, waaye ma nga fa. Lahum maa yashaa'una fiiha wa ladaynaa maziidun. Sëñ bi yee leen nit ci Alxuraan, yee leen nit ci Alxuraan ñu yeewu ci. Waaw, man loolu laaj xam. Koo mën a yee, yee ko. Koo mën a laabire, laabire ko. Koo mën a fexe ba mu bëgg ko, bëgg na ko bëgg. Dégg nga? Koo mën a fexe ba mokkal ci dara, na ko mokkal. Loolu tiyaaba ju rëy nga ci jële. Saa borom Yàlla nee na fa man shahida, ngeen baal ma, ci laay ji laa bëgg a taxaw, la'allahum yarshuduna ji ci laa bëgg a taxaw. Fa man shahida, koo xam ne daa teewe minkum ci yéen ashahra weer wa, faleesumu na ko woor. Koo xam ne daa fekke weer wi, fekk ma nga wér, fekk mi ngi ci dëkk bi, nekkul ku tukki, nekkul ku wéradi, kooku na woor. Kon kenn amatu sañ-sañ weer wi ñëw nga naan duma woor, damay joxe aw ñam. Daganoon na nag bu njëkk, ndax laay ji wax na ko, wa ala alladina yutiqunahu fidyatu taami masakin. Waaye léegi ni li Yàlla sa borom santaane mooy koo xam ne ci yéen fekke na weer wi na ko daal di woor. Naka la koy fekkee? Yonent Yàlla Muhammad moo nu ko leeral. Weer wi ak duggam ñu ngi koy xamee ci ak gis. Suumu li ru'yatihi waaftiru li ru'yatihi. Ci la ñuy xamee ne weer wi dugg na. Ndax hilaal ñu koy jamoo ahil la, daa bokk ci li tax Yàlla saa borom xikma bi tax mu indi ko mooy mawaaqiit linnaas la. Qul hiya mawaaqiitu linnaas. Nit ñi dañ cee mën a xam tàmbali kaayu weer wi, fan la weer wi tàmbali, fan la tàmbalee. Sëñ ba saaxo nag, képp koo xam ne yaa ngi koy déggal, wallahi sawara la la jëmee. Billahi maa la ko wax. Ndax yonent Yàlla Muhammad la teg na le moom lu muy wax danaan séentu weer ci boppam amut, saxut. Lu tax? Su fekkee daa bëgg a sukkandiku ci wax ji te delluwut ci li Alxuraan di leeral, li yonent bi di leeral Alxuraan, subaa la muy wax rek lay wax. Maanaam moom dafa jéggi dayoo jamono ji, jamono ji nii maanaam dafa jéggi dayoo. Te man li ma metti mooy doo gis kenn ci ñi diine ñor ñu taxaw lijjanti kii. Te ponki lislaam yi démb dégg naa ko mu ne arkaanul imaan yi ñuy wax, arkaanul loolu saxut. Arkaanul imaan mbooleem loo xam ne yonent Yàlla Muhammad indi na ko, saxal ko, leerale ko Alxuraan, moom nee la ko teg. Te nag day wax ci njéeméer, ñëpp di ko dégg. Te man yaakaar naa biir Sénégal gi l'islam dong lañ fi may nit di ko waxe, di ko daanee la noona, kenn ñëpp ne teg. Bis bu laaloon lu bokkut ak l'islam, Ci nit ñi fonk. Léegi nga gis mbooloo mu rëy rëy def léegi maanaam lan de presse. Waaw, conférence de presse la bu wóor a wóor sax la ñuy def. Jeex na. Waaye lii moom daa amul bàjjan. Diine islam ji amul baay, amul maam. Moo tax lu ne mën nañ ko ko wax, lu ne mën nañ ko ko def, lu ne, te kenn du wax dara. Seex nee na jigéen ji yor mbërëg man ngaa woor. Te ñu bari ñi ngi koy déggal léegi. Lu tax mooy ñi nga xam ne jànguñu woon diine démb ba xam ko. Man nag duma ko yedd, ndax gannaaw moom ci kuréel bopp saytaane la bokk. Kuréelu saytaane mooy kuréel bi nga xam ne si seen yoon nekkul ci sallallahu alayhi wasallam, seen yoon nekkul ci sallallahu alayhi wasallam, am njàngaleem seen yoon nekkul ci. Képp koo xam ne dama ne da ngaa bokk ci ñi nga xam ne seen yoon nekkul ci sallallahu alayhi wasallam, ci kuréelu seytaane ci nga bokk. Ci seytaan nag innama yad'u xisbahu li yakunu min ashaabi sa'ir. Képp ku ko déggal sawara ngay teeri, fa ngay teeri ji laa wax. Yàlla xam na ne fa ngay teeri ji. Ku jël sallallahu alayhi wasallam teg ko nee yoonam nekkatul ci diine Yàlla ji, sawara fa nga jëm. Kenn werantewul loolu. Moo tax képp ko man day maanaam su toogoon ma toog man dama doon jég ñaari laaj laa du dem ak benn laaj ci laay taxaw, benn laaj lay la xam nga dur dàq gi daa mën a ñàkk. Alxuraan ji ngay jàng seex fu mu bàyyi ko, nañ jijjanti alxuraanam ji fan la jógee, ndax dafay fekk yonent Yàlla Muhammad mu koy jàng mu dégg ko, fan la jaar ba agsi ci moom. Beneen ba ca topp mooy moom soo ne ko woon baat bi nuñ koy jànge, alif laam miim la lay wax. Baat bi njëkk ci fa bo baat bi nga njëkk a jàng ginnaaw Fatiha lu mu lay wax? Alif laam miim. Sëñ bi arab du jànge noonu. Alxuraan bi muy wàcc kenn maasu ko. Lu tax jàngewu ko alam? Lu tax jàngewu ko alim? Lu tax jàngewu ko alum? Naan alif laa di ko ijji, lan moo tax mu ijji ko? Ijji gi fan la jógee? Moom moo ko ijjal boppam wala ijji gi daa bàyyi ko ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Xam nga seex li mu leen def yéen ñi xamut mooy day am lu mu saxal lu bokk ci diine ji, am lu muy weddi loo xam ne si maanaa daa bo li muy saxal sax léeg-léeg da nga jàpp ne maanaa jógewut ci yonent Yàlla Muhammad, ci yonent bi la jógee. Misaaloon naa leen ne leen seex maanaam benn rakka mënu koo julli bu jógewul ci sunna. Benn rakka laa wax, julli googu muy julli benn rakka bu ci jógewul sunna mënta nekk. Man damaa xamul sax lan moo tax mu ñuy wan nañuy jullee ñun. Ah, bu dee alxuraan leer na kay kon na bàyyi ñëpp kenn ko ne maanaam julli si julli bopp. La moo tax muy wan nit ñi naan nii la ñuy jullee, te rakka ba mu ca njëkk a def lépp ci sunna la jógee. Nii la njëkk a def nii, lii amul ci alxuraan, wax naa leen lii ba alxuraan jeex lii amul ci lii, te moom nii la def. Man seex fu mu jógee lii, seex foo jële lii, maa ngi la koy laaj, lii foo ko jëlee lii. Beneen ba ca topp mooy allahu akbar ji nga xam ne moom nga wax, fan la ko alxuraan waxee ne boo kàbbaree fekkee da ngay julli neel allahu akbar booy julli? Yàlla waxut loolu. Seex fa muy dem mooy wa kabirhu takbiran, te loolu yàlla waxutoon ci julli, loolu yàlla waxutoon ci julli. Xamul yàlla dana wax dane wa qul alhamdulillahi alladi lam yattaxid walada wa lam yakun lahu sharikun fil mulki wa lam yakun lahu waliyyun min dhulli wa kabbirhu takbira. Loolu waxutoon ci julli. Mu ne mu dugal ko fii moom ni allahu akbar, te yàlla fo xanaa kon boo la nga ne allahu kabir, allahu kabir, ba tey wa kabiru takbir, ba tey màggal nga yàlla, ba tey màggal nga yàlla. Lan ibaara bi wax allahu akbar ji mu wax nii, baat bi mu jëfandikoo nii ci màggal yàlla, ndax yàlla wa kabiru rek la wax, kabiru màggal ko. Lan moo tax mu tànn ibaara bi jëfandikoo ko ne allahu akbar, te waxut ne kabartullah màggal naa yàlla? Yàlla li nga wax kabiru nee na kon kabartullah, lu tax cheikh bi nga ne fee nii waxoo kabartullah? Lu tax nga bàyyi kabartullah dem jël allahu akbar? Foo jëlee allahu akbar? Fan koo jëlee?
Benn mooy Faatiha ji nga njëkk a jàng. Kan moo la wax ne la maanaam gannaaw kabar Faatiha lay jàng? Amul ci alxuraan. Yàlla wax na ne faqra'u maa tayassara min alxuraan la wax. Lu jàpp ni ci yéen ci alxuraan mën ngeen ko jàng. Faatiha ji nga njëkk a jàng amul ci alxuraan ji, Yàlla santaane wu ko. Yàlla waxut ne seen kabar bu njëkk na ngeen ci jàng Faatiha, waxut loolu. Rukkoo gi itam ba alxuraan ne rukkoo leen, arab bu ne rukkoo ngeen baal ma, lii mooy rukkoo ci la ci arab, sëgg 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 nii, sëgg sëgg nii, lii mooy rukkoo ci arab. Boo nee rakaatu ni mooy def naa nii. Lan seex li nga téye sa loxo yi nga téye fii, fan la ko alxuraan indee lii loxo yi nga téye fii? Beneen bi itam subhaana rabbiyal azim yi nga wax fii, fan la ko alxuraan jàngalee? Yàlla ba mu naan fa sabbih bismi rabbikal azim waxutoon ci julli. Te man sax su ma neexee kon mën naa ne astaghfirullah astaghfirullah. Lu tax wastaghfirullah inna allaha ghafurur rahim laay wax. Yàlla ne leen jéglu yàlla. Kon damay jël wastaghfirullah ji yàlla wax rek daan ne kon dama koy dugal ci biir julli. Déedéet, ceebu jën daa am nu ñu koy toggee, ah dafa am nu ñu koy toggee. Rakkaam bu njëkk moo baaxut, ci sunna la ko jëlee, da koy làqatu, ci sunna la ko jëlee. Li gën a metti mooy jamono jii nit ñi ci boppam, man day yërëm naa képp ku jàngut, billahi yërëm naa képp ku jàngut, yërëm naa képp ku jàngut. Te état bi itam maa ngi sàkku su fekkee ne sama kàddu ma mooy nañ wutal lislaam ji aw dig. État bi nañ wutal lislaam aw dig. Koo xam ne da ngaa jalgate lislaam, sànni saxaaba ya nele, sànni attaabi'un nele, sànni mbooleem ulamaul islam, Maalik ak Abu Hanifa ak Shafi yëpp mel seen ijtihaad dara wiru ci, ñëw samp sa bopp te déggu arab yow. Lu ne la feex dégg ba mu des arab, olof sax déggu, bëgg ñoo expliquer lu mu ñuy expliquer, lan la ñuy expliquer lan? Diina ji liñ ci bëgg a xam lépp yonent yàlla ma jàngal nañu ko, liñ ci soxlaa xam lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral nañu ko ba mu leer naññi.
Man raxiba an sunnati fa laysa minni.
Jeex na. Alxuraanul karim mi ngi mel ne li ma waxoon mbokk mi, ma ne ko aay yi nga xam ne moo koy nax mooy aay yi wax ne aayaat bayyinaat. Aayaat bayyinaat, ma jox leen misaal mu leer. Boo jàngee imam Shaati, boo jàngee matnu Shaatibi, sëñ bale laa ko doon wax. Shaatibi ne wa maliki yawmi diini raawihi naasirun. Léegi imam Shaatibi loolu mu wax noonu leer na wala leerul? Ci kan la leer? Ki jàng téere bi. Ndax dana xam ne raawihi naasirun li muy tekki nii ci kaw mooy ki nettali maliki yawmi diin day naasir la, mooy bi maanaam mansuur, faa'il bi maanaam maf'ul. Am na leneen lu Shaatibi di waxaat, mooy raagi kisaa yi lay wax, nun gi aasim lay wax. Ñoom ñoo jàng maliki yawmi diini. Man mi tiim téere bi mën naa ne téere bu leer a ngi nii te dëgg laa wax, waaye leerut ci yow mi ko jàngut. Soo demee ci docteur mu bindal la ordonnance, xusi xusi xusi, xam ñoom noonu la ñu bindee, jox la ko ne la jox naa la lu leer, mais leerut ci yow. Keneen koo ko joxoon itam te du ab pharmacien mu leerut ci moom, mais boo ko joxee pharmacien doo am lu mu ci natt, day xool nii tuuti daal dugg fii jël bii jël jël ñoo jox la. Kon docteur bi xam na ne am na koo xam ne moom lii leer na fa moom, bu dul ko nag loolu du ko bind nii mu ko bindee. Dalaa taxwil foofu, alxuraan dañoo taxwil sallallahu alayhi wasallam, dañoo taxwil foofu. Moo tax aaye leer gim leer mooy taxwil lañu ci kan moo ñu ko war leeral, mu leer nañu. Amut lenn loo xam ne man nga caa dem ak sa bopp ci biir alxuraan ji te fekk yonte yàlla ma am njàng li néew ci, mënu nekk. Moo tax mu ne waaw léegi koor gi sa kenn ku ne mën ngaa xam. Man li gën a metti ci ay mbir mooy kenn ku ne mën ngaa vérifier, kenn ku ne ba ci juxaal yi ñi réer ñëpp mën nañoo dem. Te man gis naa ne même Sénégal gi su fekkoon ne wàllu médecine la, duñ may kenn kuy nekk ci télé bi guddeeg bëccëg di wax ci wàllu médecine te jàngu ci dara. Léegi docteur yëpp génn, docteur yëpp ay génn. Léegi sax gis ko jenn waay juy wax naan xaal boo lekkee ba noppi di ko lekk baaxut. Benn docteur génn naan sëñ bi yow lii war a ko wax fan nga ko teg la fan. Ah bu tegu daane teguut ci xam-xam. Gis naa docteur bu ko defa nii te waa ci xaal la doon wax, ah ci xaal képp la doon wax. Ab docteur génn naan ko sëñ bi lii ngay wax teguut ci benn xam-xam.
Ana ulama yi ci li Seex di wax ni di ci réeral mbooloo mu dul jeex. Boo nee jullee néew mu ne jullee néew amul njëriñ, sang néew amul njëriñ, sang néew amul njëriñ, jullee néew mu ne ah, mu ne alxuraan nee na wa an laysa lil insaani illa ma saa. Xam nga loolu boo ko déggee itam sa xel da koy daal di nangu fa saas, te fekk yi fi demul noonu. Yàlla xam lu muy jàngale ci aaya jooju mooy nit mënta moom jëfi jàmbur, nit jëfi bopp rek la mën a moom. Yàlla dàqu nit jariñoo jëfi jàmbur. Yàlla waxut ne wa an lan yantafi al insaanu illa bi ma saa, loolu waxu ko. Te Yàlla dañoo indil ñu jariñoo jëfi jàmbur. Walladina jaa'u min ba'dihim yaquluna madha rabbana ighfir lana wa li ixwanina alladina sabaquna bil iman. Ñun ñoo ngi nii di ñaan, ñaanal ñoo xam ne fi ñaan gi suñu jëf la ñun, ñeneen di ci jëriñoo. Julee néew lu mu doon lu may ñaanal, ñaanal doogu la de. Su ma ko toppee wax dëgg Yàlla daf may génn fi ma nekk nii. Te man wax dëgg gis naa ne mi ngi yàq lu bëree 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 bëri, lu bëree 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 bëri. Waaye li metti rek mooy lislaam ni li nga xamee ne amutu dig, fu waay neex jaar ñëw. Suñ jamono yi ñu nekk nii nga xam ne maanaam internet bi daa ubbeeku, da ngay diglu loo xam ne sa yaram day daw, day metti ci sa xol te doo ci mën dara.
Naa li ma lay wax loolu ngay def noonu, li ngay ciy leeral ne moom képp ku ko fekk.
Te xalaatuma ko la ma genn góor damaa waxoon ne ma tool yi ñax mu bëri mi fi nekk dagg ci genn bu ko xeeb, dagg ci genn, bul ci xeeb dagg gennu ñax, ndax man nga caa dimbale doomu aadama ngir Yàlla. Ndax ku fekk waa ji di wax naan laaya sàngam ni mokkale yooyu, xam nga téere ya muy dellu noonu lañ jàngalee ñoom. Waaw, boo ko doon laaj ab laaj nanga naan ko waaw yow laaya ji nga wax ne maanaam mooy 39, kan moo wax ne laaya ji fii la tàmbalee yem fii? Man loolu kan moo ko jàngale? Kan moo wax ne laaya ji shahru Ramadan mi ngi daanoo fii? Li ci gën a xoromu nag mooy day wax loo xam ne ñi muy waxal dañoo amul xam-xam, waaye kon dañ koy téewaat foofu. Ci misaal bi mu waxee ne xibla bu njëkk ba bañ daan jëm laataa ñuy jëm ci kaaba gi, nangu na loolu, nangu na ne am na fu saxaaba yi daan jëm fu bokk rek kaaba gi, loolu nangu na ko. Waaye suñ ko laajoon nangu ñu ko nangu foo ko teg, fan nga ko teg? Maanaam fan nga teg ne saxaaba yi doon nañ jëm fu bokkul ak kaaba gi? Man na laa wax ne ndaxte Yàlla moo wax ne maa wallahum an qiblatihim allati kaanu alayha. Ñu laaj ko foofu ab laaj, mu tontu fa tontu boo xam ne si amut preuve ci alxuraan. Mooy lan? Nee na fa saxaaba yi daan jëm, maanaam da ko delloo ci millatu Ibrahim. Xanaa moom daa dafa dugalaat boppam. Ibrahima mos a jëm foofu di mos Ibrahima naka jëm moo tabax kaaba gi la mos a jëm di. Ibrahima mos a jëm fu dul kaaba gi. Kon même danaa gi metti gi mooy fa saxaaba yi doon jëm, loolu dañ caa toppoon lan millatu Ibrahima. Loolu fan la ko alxuraan waxee? Ñëw ci alxuraan. Benn bi itam mooy loolu aw lay la ci kaw, mooy saxaaba yi bu dee fañ doon jëm mooy Ibrahima, kon naka jekk ci kaaba gi la ñu waroon a jëm, ndax Ibrahima mos a jëm fu dul kaaba gi. Kon aajo woon na bu baax, aajo woon na bu baax ay nit toog ak moom ñoo xam ne ay woroomi xam-xam lañ nag, waxuma nag ku jóge ci àll ba da ñëw toog, ndax mën naa way dem loo koo xam ne si maanaam xamul dara ci diini Yàlla ji, waaye ñoo xam ne ay woroomi xam-xam lañ ñu toog ak moom.
Ak li nga doon wax ni inna iddata shuhuuri boobu, xam nga bu ñeenti weer loolu moo gën a kii loolu.
Inna iddata shuhuri inda Allahi.
Waaw, loolu tamit am solo.
Léegi nañu indil isna asara yooyu ñaata weer la? Na indi yan weer la, yan weer la? Inna iddata shuhuri inda Allahi isna asara shahran yooyu mooy yan la, yan la? Fukki weer ak ñaar yooyu yan la? Ak sax léegi boo ne alxajju ashhurul maalumaat yan weer la? Ndegam Yàlla nee na aj ay weer yu ñu xam la, yooyu ñu xam anam yan la? Du ko indi ci alxuraan, amu ci, amu ci. Te day daw léeg-léeg. Barki démb dañ koo laaj asaka, mu ne asaka niñ koy def nii par at di loolu amut dalil. Ñu ne ko foo ko teg, mu indi laaya jox daa daw jeneen laaya ja, mu ne wa fii amwaalihim xaqun li saa'ili. Ma ne ko demal fële, xaqu maalum, maalum ja la daw. Bu àq ji nekkee maalum, xaqun maalum. Léegi anamu gannaaw Yàlla nee na luñ xam la, kan moo koy xamle? Moom moo koy xamle? Déedéet, yent bi ko jàngale, yent bi ko jàngale. Xadis yi nga xam ne moom lay dàq amu ci benn xadis boo xam dafa safaanoo ak alxuraan.
Sa ñàkk a dégg nag ak sa dégg bu gàtt mën naa tax nga jàpp ne lii dafa woroo wala lii daa wuute wala lii daa tebbi lii, déedéet. Fekk sa xel moo gàtt, sa njàng moo gàtt. Waaye yonte bi waxul lenn lu dàq alxuraan. Te xadis yi buñ ko tegee nee danañ bàyyi lu bari ci lu mënoon a jariñoo ci ay jikko yu rafet. Laa yuminu ahadukum hatta yuhibba li axi. Loolu njariñ yi ci nekk, li nekk ci njariñ foofu. Qul amantu billahi thumma staqim, loolu ndax daa safaanu alxuraan? Safaanu wuñ. Inna alladina qaalu rabbuna allahu thumma staqaamu mooy laay jooju. An taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Loolu mooy jan laaye. Yaa ayyuha alladina amanu taqullaha xaqa tuqaatihi, mooy ka annaka taraahu, foo mënoo fa àgg. Fa in lam takun taraahu la ci doog mooy fattaqullaha masatatu. Yonent Yàlla Muhammad, hadis bi day gën a firndeel alxuraan ni mu foore, ndax hadis bi dafa ñëw di gën di leeral alxuraan li mu rëyee, ndax waxam ji day firi alxuraan. Te daa doon ab sag lool ci ku baax ki sallallahu alayhi wasallam, Yàlla teg ko ci kanam jaam ñi muy pratiquer loo xam ne ci la lislaam di leere. Moo tax saxaaba yi mosuñoo nangoo def dara dara te fekk di gisuñu ko mu def ko ba àggal. Seex bu aji woon Màkka ak aju xoromu lay aj, ndax Kaaba gi moom bu ko wëree da ko wër juróom-ñaar moom, ndax juróom-ñaar ñëw ci alxuraan. Xanaa ñëw wër gono moom neex ko rek mu ne wër naa ko. Safa ak Marwa itam bu ko doon dox xam naa beneen la koy dox, waaye juróom-ñaar moom du xalaatu ko. Arafa moom du fa teg tànkam, mbaa bu fa tegee lan la fay def. Mina waxuma ay waxam. Li ñëwut ci alxuraan te ñëw ci sunna dafa bëri, te loolu lépp alxuraan moo nu delloo ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xadis yi nag fi mu jaar ba yegg si moom la xamut. Moo tax boo fekk quraan yoon yi kenn ku ci xam lu jëm ci maanaam xadis fan la jaar ba yegg si amu ci. Ñoom dañoo def ne rek jenn waaye nelaw ba yeewu rek daan ne xadis yaa ngi nii. Mel imam Bukhari, jëne imam Bukhari sallallahu alayhi diggante bi mu génnee àddina ak léegi ni mu toll. Imam Bukhari defut lu may dafa dajale dajale képp la def, susu dara. Diw mu dem ci moom muy kàngam ci wàllu mokkal, kooko jox ko ab sanad mu dellu ca kooka, kooka dellu ci ba yéen ak salaatam. Riwaayaat yépp même taarix ci noonu la saxe. Réew mi tey ji buñ la wax ne Lat Joor moo def lii, da nga fay fekk Lat Joor yow, da nga fay fekk histoire bi nga xam ne si maanaam moo ko indi, histoire bi ci nga sukkandiku. Saxaaba yi ñoo fekke bi yonent Yàlla Muhammad di dund, lam doon def ñoom ñoo ko xam, ñoo ko fekke, ñoom ñoo ko nettali ña nga xam ne ñoom la ñu yar muy attaabi'un. Attaabi'un nekk nettali ko attaabi'un muy attaabi'u taabi'in ba agsi ci noonu. Kon buntu di diglu koo xam ne amagoo sa alliwoo bënnagut, wax dëgg Yàlla mën na laa indil ak réer gu méttee métti. Te itam lii may wax ni xam naa ci lu leer nañ, xam naa ñoo xam ne maanaam sànku nañ te la ko sànk ci li leen sànk ci moom lu bàyyi, ci moom lañu bàyyi ko. Li tax may tudd aw turam nag am naa ci sañ-sañ bu baax, ndax diine Yàlla jii di lislaam ci ñaar laa gëm ne ci la taxaw, muy alxuraan ak sunna. Su ma amee ko am fit wu toll ne ko toog taxaw fee di weddi sunna su yonent bi di ko sànni nale, maanaam dañ koy tudd duut baaraamam ne diw mii la, ku ko topp sax war a nga jëm laa wax. Dégg nga, maanaam ay waxam ku ko topp maanaam sa war a ngay teere ji laa wax, ndax da nga ciy génne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, loolu muy tuumaal li ñu naan wa maa yakfur biha illa al-faasiquuna, loolu fisq googu ci moom la nekk. Ay gis ngeen tey ji maanaam ñi xeetoo rek ñooy ànd, ñi xeetoo rek ñooy ànd. Gis ngeen ñi nga xam ne ñoom lay dem di ànd ak ñoom dañoo xeetoo. Waaw, dañoo xeetoo rek. Am jot gu toll ne ki nag bu dégg bëccëg mi ngi ci internet bi, te li muy def mu lootaabe ko lool. Léeg-léeg mu ne la ma nga woon ca sama 25 ba, vidéo 25 ba, li muy def xam na ko de. Yéen a amul jot di ko mu taabaa, waaye moom li muy def lu mu lootaabe la, lu mu xam la itam. Fa man shahida minkum shahra falyasumhu, moo ma tax di wax loolu. Wa man kaana maridan aw ala safar, ku nekk ci tawat wala nga nekk ci ab tukki, boo dogee man ngaa tànn bis yi nga dog nga fay ko ci yeneen bis. Fa iddatum min ayaamin uxar. Yuridu llahu bikum, Yàlla lim bëgg ci yéen mooy al yusra, wala nga jàng al yusur. Yaqub loolu la jàng. Yuridu llahu bikumul Yusra, Yàlla ak yomb la bëgg ci yéen. Wala yuridu bikum al usra, bëggul ci yéen ak jafeñ. Moo tax képp ku teg sa bopp ay jafe-jafe, yaa ko teg sa bopp. Xoolal lislaam ak yombalam. Boo amul ndox, fa in lam tajidu maan fa tayammamu. Booy tukki te fekk yaa ngi ci biir koor gi, wala nga tawat fekk yaa ngi ci biir koor gi, bul dog, bul woor. Ak yombala ngoog wala déet. Boo dee tukki mën ngaa boole diggante ñaari julli, jamu taqdim wala jamu taaxir, moo xam tisbaar tàkkusaan wala timis ak gee la. Yombal gu méttee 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 te yaatu moo nekk ci biir lislaam. Ndax Yàlla daa bëggul kenn koo xam ne da ngay gàddu yan bu diis gann di sakk-sakkeeg moom. Yonent Yàlla Muhammad daa bokk ci ay jubluwaayam mooy yenn ñu wa yuxillu lahum tayibaat wa yuxarrimu alayhim alxabaa'is wa yadau anhum israhum wal aglaal allati kaanat alayhim. Kon yuridu llahu bikum al yusra wala yuridu bikum al usra wa li tukmilu al idda, ak nag ngeen matal lim ba, lim bi nga xam ne mooy weer wi, ndegam 29 fan la, lim boobu ngeen matal ko. Bu dee weer la itam ngeen matal ko. Wali tukmilul idda wali tukabbirullaha, ak itam nag ngeen di màggal Yàlla ngir lan? Gindi gim leen gindi ba ngeen xam ni ngeen di jaamoo seen borom Yàlla. Wali tukabbirullaha ala ma hadakum, ak lan? Wala allakum tashkuruna, ak ngeen mën a sant seen borom Yàlla subhanahu wa taala ci lii nga xam ne moom la leen yoonalal, te bu ngeen ci jaaree dem àjjana. Loolu Yàlla yoona ci ak cant. Wala allakum tashkurun. Laa yi ci topp ci laay taxaw. Sama borom Yàlla nee na wa ida sa'alaka, bu la laajee, bu la laajee yow kan? Sallallahu alayhi wa sallam. Kenn mënu koo génne ci alxuraan ji, kenn mënu koo génne ci diine ji itam. Boo xamee ne am nañu ñëw laaj la, wa ida sa'alaka, su la laajee, ibaadi, samay jaam, ibaadi, saa jaam ñi, wax ju juba ngoog, sama jaam ñi, bu fekkee dañ lay laaj an nii ci man, bëgg xam ba xam damaa jege wala damaa sori. Ñoom ñoo laajoon yonent Yàlla Muhammad, saxaaba yee ko laajoon ne ko arabbuna qaribun fa nunaajiihi am baidun fa nunaadiihi, ndax suñu borom day ko jege bañ mën a wax ndànk diyaaleeg moom, wala day ko sori bañ mën koo jooru. Sa borom Yàlla ñëw laay ji wa ida sa'alaka, su la laajee, ibaadi, sama jaam ñi, anni, ci man, na nga leen tontu ne fa inni qaribun, man ko jege la. Li dal nam xel toll na Yàlla ak ni màggee ak lim li yilif te yilif lépp sax, du ma ne lim yilif lépp la yilif, ba noppi yombale boppam ci anam gi, jege jege jege, ba noppi xibaar jege gi. Waxul sax fa ana qaribun, dane fa inni qarib, man ko jege la. Alxuraan ba alxuraan jeex, saa boo gisee maddatu sa ala rek dana ànd ak xul ba mu des bii. Yasalunaka maada yunfiquuna qul ma anfaqtum min xayrin. Yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnaas. Yasalunaka anil xamri wal maysiri qul. Yasalunaka ani ruux quli ruux min amri rabbi, ba mu des fii. Ndax bu dee foofu Yàlla nangu na yonte bi dox suñ digganteeg moom, nga xam ne buñ la laajee nee leen fa qul, nee leen. Wa yasalunaka anil jibaali fa qul yansifuha rabbi nasfa. Waaye wa ida saalaka ibadi anni, waxu ne ko fa qul de, moo daal di tontu fa saasa. Moom doxalewul suñ digganteeg moom kenn. Képp koo xam ne da ngaa bëgg a ñaan Yàlla, ñaan ko moom ci boppam ngay ñaan, moom ci boppam ngay ñaan, moom jox mu wuyu la, du la boole kenn ku lay wuyu, ndax kenn du la mënta wuyu. Moo tax moom Yàlla nanguwut kuy woo keneen. Nee na keneen su ngeen ko wooyee du leen wuyu. In tad'uuhum laa yasma'u du'aakum. Buñ nattale woon ne dégg nañ leen dem duñ leen wuyu, wala sami'u Mastajaabu lakum. Ndax jëmmi ñaan ak ibaada la ak ñaan. Moo tax bi Ibrahima ne wa a'tazilukum wa ma tad'una min dunillahi, lu ñu rek wa ad'u rabbi wa a'tazilukum wa ma tad'una min dunillah. Mooy la ngeen di jaamu, mu tudde ko baatu du'a la jëfandikoo foofu. Danaa leen beru ak li ngeen di jaamu, mu jëf bàyyi baatu waxut wa ma ta'buduna de, waxut wa a'tazilukum wa ma ta'buduna, dane wa a'tazilukum wa ma tad'una min dunillah, ngir wan na jëmmi ñaan ibada la. Ci beneen barab, wa man adallu mimman yad'u min dunillah man la yastajibu lahu ila yawm alqiyamah wa hum an du'aihim ghafiluun wa idha hushira annaasu kaanu lahum a'daa wa kaanu bi du'aihim lu wax wa kaanu déedéet Cheikh. Jëmmi ñaan ak jaamu Yàlla la. Jëmmi ñaan ak jaamu Yàlla la. Soo xamee ne sama jaam ñi ñi ngi may laaj, nee leen man ku jege la, ujiibu danaa wuyu daawata daa'i, wooteb aji woote ja. Aji woote ja nag kum mën a doon, ndege man la woo ida daani, waaye nag buñ ma wooyee ida daani, su ma wooyee, ujibu daawata daa'i ida daani. Loolu tam bul jaawale pitaal yi, booy ñaan da ngay ñaan Yàlla. Boo xamee ne tàllal nga say loxo di woo Yàlla, yaa ngi woo koo xam ne ku digg ak ñaan la. Inna rabbi la samiu du'a. Maam Ibrahima wax na ko neen alhamdulillahi alladi wahaba li ala alkibari ismaila wa ishaq inna rabbi la samiu du'a. Yàlla wuyu na ko nekk ci biiru jën. Fanaada fi zulumaati an laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin. Dañu rob fastajabna lahu. Mi ngi woon ci biir ay lëndëm fi zulumaat. Koo xam ne foo mën a nekk, xam nga ne bu fekkoon ne fi zulumaat ci à part téléphone yi, téléphone ba mooy njëkk a yàqu, ndax ndox xam nga ne baaxu ci. Mais foo amul réseau yi, dafa amul réseau, amul benn gox booy nekk, amul fenn fooy nekk ba noppi mënoo jot Yàlla. Foo mën a nekk laa wax ci kaw suuf si mën ngaa jot Yàlla, fu mën a doon nag laa wax. Bay ba muy suuteene nga nekk ca suuf. Moo tax ndeysaan jenn waay ca àll ba ab sëtam daa tawat, muy ñaan Yàlla rek, Yàlla am na docteur bu tudd nangam, nee nañ ma tawat ji moom rek moo ko mën a faj, maa ngi lay ñaan nga jàppale ma tàggat ko ba man ma ko fajal. Waaw, soxna si ak fa mu nekk, ndeke de docteur boobee dana fa mas a yegg. Docteur boobu jafe-jafe yu mu amoon ba tukki ba mu doon tukki ca kaw jaww ja mënul sotti, mu wàcc wut jumtukaay buy daw fii ci kaw suuf, far mu paan fa nga xam ne fa la soxna sa dëkk. Docteur mooy nettali nee na bi ma ñëwee, bi may laaj soxna si ndax fuñ mën a roof sama appareil bi am na fi, ma ne ma xanaa da ngay fanaan bu suba ak jàmm rek, waaye fii de courant sax amu fi. Nee na ma seetlu, docteur bi moo nettali, nee na ma seetlu muy soxna su bari ay ñaan ci guddi gi, ay ñaan guddi gi day julli ñaan rek. Bi mu sëlmalee ci suba gi ba may dem, ma ne ko waaw, man dama laa gis nga bari ay ñaan lool, lan ngay ñaan? Mu ne ma sama sët bii tëdd ci kaw lal bii daa am tawat ju metti ju ko dal joo xam ne benn docteur lañ ma wax ne moo ko mën a faj, daa di tudd ndekete man la tudd, man mi mu tudd ndekete man la Yàlla tàggat ba fekk ko ma fa mu nekk. Nga xam ne ma docteur ba mu jël en charge ci jëmmi xale bi. Wallahi léeg-léeg nga toog fi barab mbir mu jafe lool, nga ñaan ko Yàlla ñaan gu wóor a wóor, léeg-léeg mbir maa lay fekk si. Léeg-léeg jenn waaye day ñaan Yàlla Ahmadu ibnu Hanbal, Yàlla nag ma ko wan ma teg ko bët. Lakkatu mburu la woon, guddi gi buy lakk mburu di dóor astaghfirullah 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 lay fanaane. Ahmad ñëw ci ab dëkk, dugg ca jàkka ja, julli ba àgg rek, jenn waaye taxaw ne ko Da ngaa noppi, da ngaa julli ba noppi, bismillah, génnal. Muy wax rek mu jàpp ca tànk ba ñoddi. Jëmm waa jooju nga xam ne moo bari woon lu muy ñaan, tasanteeg mu yem ci Ahmad, ne ko ah yow xanaa da ngay ab doxandeem te ngaa ñëw ñu for dem ci kër ga. Ahmad ñëw fanaan këram, waaye daa seetlu ci moom ne liggéeyu mburu lay def. Saa buy liggéey mburu mi ngi wax lan astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ci fajar gi mu laaj ko ab laaj ngir bëgg a yokk, ne ko man de am na lu ma doon laaj, mooy sa astaghfirullah ju bëri ji ndax seetlu nga ci loo xam ne sa borom njariñ daf la ko cay jariñ, ndax astaghfirullah bari na ay njariñ lool. Mu ne ko musuma cee ñaan, musuma ñaan Yàlla ñaan gu ma mayut, xanaa genn ñaan mooy Ahmad laa bëgg a gis, Ahmad ibn Hanbal. Moom daal laa seetlu, maa ngi koy ñaan bu yàgg ba tey mënu ma ko gis. Mu ne ko yow dañ maa indi sa kër, yow dañ maa indi sa kër, li nga mënalul sa bopp loolu la la Yàlla defal ci ñaan. Jëlal keneen ci saxaaba yi koo xam dane woon Yàlla sama bopp bi Yàlla bu ci ab yéefar teg bopp teg loxoom, mu faatu. Ku ñu wax Sulaafa, yéefar bu jigéen la woon, ñu ne ko Aasim faatu na, mu daan ne ku ma indil bopp bi ma jox la alal ju bari, ndax Aasim moo reyoon doomam. Mbooloo takkatoo ñëw fas yéene dagg bopp bi pour yóbbul ko Sulaafa. Yàlla yebal ay yambu, yambu xam ngeen yamba, ñu escorté néew bi, kenn amut foo jaar. Waaw moom Aasim ndax manal na boppam wut ay yambu ñu di ko garder? Déedéet, mënu ko. Daan ne nan bàyyi ba yambu yi dem, Yàlla indi am wal am ndox mu yóbbu néew bi. Seydina Omar dana wax ne Yàlla yéeme, Omar moo ko daan wax naan Yàlla yéeme, xoolal jëmm ji lim mënal boppam ne ko Yàlla defale. Boo xamee ne yaa ngi wax Yàlla ne ko saa yu may faatu Yàlla na ñoo xam ne waroomi tawxiid lañ mujj saa loxo yi, loola noonu lay tëddee. Lu ak seegut, lu ak seegut nga ñaan ko Yàlla, bu Yàlla ñëwee noonu la koy doxalee. Su fekkee da ngaa baaxoo di wax Yàlla, Yàlla nga ma may mujj gu rafet, te loolu Yàlla na ko Yàlla may. Yàlla na sunu mujj rafet ci àddina. Xanaa Yàlla na dem àjjana laa ci teg kon. Ah moom àjjana moom wax dëgg Yàlla foofu laay daanu ñu moom. Wax dëgg Yàlla foofu laay daanu ñu. Yàlla nañu ko Yàlla sama borom defal. Lépp loo xam ne noo ngi koy ñaan ku baax ki borom asamaan ak suuf, bay boonu am yaqin ci danañ ko may. Udu llaha wa antum muqinuna bil ijaaba. Dafa am jenn waay ju julli si jàkk ji, yàggu dara, daa julli, naa mën naa ko nettali ndax moom ma ko nettali. Daa am ñaar lañ, kenn ki daa julli si, bi muy dem mu am lu mu yëkkati jox ma ko, ne ma joxal ma ko diw. Ma woo ko mu ñëw, ma jox ko mu ree. Daane ma xam nga lu may ree, daane ma dinaa la woo téléphone. Moo ne moo jokkee dinaa jokkoo yow wax la ko. Ba mu jokkoo man mu ne ma damaa julli ba noppi aw ma paas bu ma ñibbee, ma taalal saay loxo Yàlla ne ko paas laa soxla, nga woo ma, la ma ko jox ma ëpp na paas moom. Lañ ma ko jox loo, man ko jox mukk, waaye dañ ma ko jox loo, loo ëpp na paas. Waaw fii la newoon, fii jàkk ji loon ñaane. Kan moo dégg ñaanam gi ko mu doon borom asmaanu suuf. Amma yujibul mutarra ida daa. Foo mën a nekk, foo mën a nekk, maanaa bala ngaa xam ne woo koo neex nga di ko woo te wéetal ko ci woo gi, dana la wuyu ba nga xam ne wuyu na la. Wala qad naadaanaa nuuxun lu ci doom fala ni'mal mujibun. Mu ne fala ni'mal mujib, maa mën a wuyu loolu noonu la ko mën a waxee. Waaw, fala ni'mal mujibun wala qad naadaanaa nuuxun fala ni'mal mujibun. Maanaa noonu suñu borom moom maanaa danoo waa man xamoon maanaa Yàlla daal xam naa ne moom mooy Yàlla daal ci gàttal. Waaw, Yàlla daal mooy Yàlla. Maanaam dund ko ak yëg ko lu ko dàq dafa amut fii ci kaw suuf si. Lu dàq yëg Yàlla subhaanahu wa taala amul fii ci kaw suuf. Lu dàq yëg ko, yëg ko sa xol yëg ko, nga xam ne sa xol daan dafa nangu ne ko am la. Saa yoo amee ay xat-xat ak jaaxale nga taalal ko say loxo, da nga xam ne bokkut ak taalal doomu aadama loxo de. Doomu aadama soo ko lakkalee ci laaj day mujj sëñ bi wut ay gardien ñu nga bañ fay nga bañ duggati. Sama borom nag lu ñaan gi gën a bari, loo ko gën di ñaan mu gën laa bëgg. Loo gën a bari loo koy ñaan mu gën laa bëgg. Yaa rabbi rek a neex, yaa rabbi.
Jëlal ma yonente yi, ku ci am ay xat-xat da nga ne rabbi, da nga ne rabbi. Wa naada nuuxun ibnahu wa kaana fi maazil ya bunayya irkab maana wala takun maa alkafirin qaala sa aawi ila jabalin yaasimuni min alma qaala laa aasima alyawma min amrillahi illa man rahim wa xaala baynahum almawju fa kaana min almugraqin wa qila ya ardu bla'i maak wa ya samaau aqli'i wa giida almaa wa qudiya al amru wastawat ala aljuudi wa qila bu'dan lil qawmi zalimin wa naada nuuxu rabbahu. Waaw, wa naada nuuxu rabbahu fa qaala rabbi, fa qaala rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaq wa anta ahkamul hakimin. Qaala ya nuuxu innahu laysa min ahlika innahu amalun gayru salih fala tasalni ma laysa laka bi ilm inni a'izuka an takuna min aljahil. Qaala rabbi, rabbi ñëwaat na de,
Inni a'uuzu bika an as'ala.
Rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bi ilm wa illa taghfir li wa tarhamni akum min alxaasirin. Nañ dem maam Adama ba ko seytaane ma ne mook soxna sa fadallahuma bi gurur falamma daaqa shajarata badat lahuma sawatuhuma wa tafiqa yaxsifaani alayhima min waraqil janna
Nadaahuma rabbuhuma.
alam anhakuma an tilkuma shajara wa aqul lakuma inna shaytana lakuma aduwwun mubin. Qaala rabbana, rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin. Nañ jëm ca Muusa ba mu demee Madyana, wala ma tawajjaha tilqaa Madyan qaala asa rabbi ay yahdiyani sawaa as-sabil walamma warada maa Madyan wajada alayhi ummatan min annaas yasqun wa wajada min dunihim imra'atayni tazudaani qaala ma xatbukuma qaalata la nasqi hatta yusdira ar-ri'aa wa abuna shaykhun kabir fa saqa lahuma thumma tawalla ila dhilli fa qaala rabbi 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 inni lima anzalta ilayya min xayrin faqir. Dégg nga, xoolal ba faa gi, xool faa gi ci topp fa jaathu, gis nga, qaala rajulaani min alladina yaxaafuuna an'ama allahu alayhim adxulu alayhim albaaba fa ida daxaltum fa innakum gaalibun wa ala allahi fatawakkalu in kuntum muminin. Qaalu ya Musa inna lan nadxulaha abadan ma daamu fiha fadhhab anta wa rabbuka faqaatila inna haahuna qaacidun. Qaala rabbi rabbi inni la amliku illa nafsi wa axi fafruq baynana wa bayna alqawmi alfasiqin. Gis nga ko, qaala fa innaha, gis nga faa gi dañoo wax ne sas wa ayuba id naada kan rabba wa ayuba id naada rabbahu anni massani dur wa anta arhamur rahimin fastajabna lahu fa kashafna ma bihi min dur wa aataynaahu ahlahu wa mithlahu maahum rahmatan min indina wa dhikra lil abidin. Ku mos a amuk jaaxle ci kaw suuf si rek nee nga yàlla rabb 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 dafa neex lool. Rabb soo ko tamalee sa bopp nag dootoo mën a ñaan ko dul moom, ndax man ngeen nangu ñaan foo ko takk weesu na ko, foo ko takk rek weesu na ko. Lépp lu ngeen amut yéen jaami yàlla yi dee leen ko ñaan yàlla subhanahu wa taala. Te moom day wax dëgg yàlla yomb naa ñaan, ndax daa maye njëkk ñu koy ñaan. Dënd bii mënu indi muy suuf si, ana géej gi ko ko fi def, ana dex yi ko ko fi def, ana garab yi ko ko fi def, ndax dañ ko koo ñaan? Kenn ñaanu ko ko, kenn ñaanu ko ko, moo nu ko may ci coobare boppam. Bala maa wax ay garab ak yooyu yëpp dama suñ jëmmu ji laa wax, sama jëmmu ji man ak seen jëmmu yii ngeen yor, nim nu bind nii, nim nu bind nii, te bind bi mu jaare ko ci nutfatu, alaqatu, mudghatu, ba ak nim nu bind bu jekki nii. Nga xam ne yow yëg nga ne yaay Xaadim Njaay, yow kaw nu bi li ñuy bëri bëri man maa ji Xaadim Njaay man, yow itam yaay Muhammad. Xoolal sa loxo yi, xoolal sa bopp bi, yaa ko doon ñaan yàlla. Sa nopp yi nag, sa bët yi nag, sa gimiñ gi nag, sa bakkan yi nag, mbaq gi nag. Maye na ba maye mbaq sëriñ bi, maye xol, maye ree, maye lor, ay xaaxtaliku.
Baqat lépp la maye, lépp am njariñ nag, yi ma wax yëpp am njariñ. Ree sax moo ko maye, ngeen ree noonu. Wa annahu adhaka wa abka. Cey ak mayekat, maanaam bu ñu alwahaabu, alwahaabu xooloo tur ni mu jekkee rek te neex. Alwahaabu may xaagoon ay doom nag, kii ko xaar sama doom la war a doon. Lii dégg ngeen ne kenn mën na ma ko may ku dul moom. Lii kenn laa ko dul booleel ci kaw suuf si. Waaw, ki ma may gii ak ñeneen, man may na ma ñeneen sëñ bi, kenn laa ko dul boole, xalaatuma ko sax. Yàlla na ma ci dimbale nag loolu, dama ko yéene rek, waaye xaw ma fu muy mujj, waaye Yàlla ma ci dimbale ci gàttal. Yàlla bu ma ko boolee kenn, yéen tam Yàlla bu leen ko boolee kenn. Wa ida saalaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu daawata daa ida daani. Waaye nag fal yastajibu lii, ay waaye nañ ma wuy ji, nañ ma womatul. Woote naa ca jàkka ja, wuyu si leen ma. Yéen ñi am alal, woo naa leen ci joxe asaka, joxe leen. Lilladina stajabu li rabbihim alxusna fal yastajibu lii. Istajaaba daawut ànd ak laam, waaye fii dafa yor maanaam inqaad, fal yanqaadu lii, nañ ma wommatul, nañ ma wuy si, waaye nañ ma gëm nag, wal yuminu bii, nañ ma gëm, ndax daa gëmu. Lépp lu ñu gëm rek defe naa ne Yàlla ci gën a leer. Yàlla amut luñ ci dute. Afillahi shak, afillahi shak, ndax Yàlla am na lu ci sikki sàkk. Leeraay gi foo ko tekk de ko weesu, maanaam leeru suñu borom Yàlla gi, man leer gu mu leer ne Yàlla ko am la, foo ko tekk de ko weesu. Loo làmb rek, loo xool rek, dalay wan ne Yàlla kenn la. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidu. Lépp nag laa wax. Laallahum yarshuduuna, ndax lee ñu ne jar, ndax lee ñu tegu ci ak njub, am rusdu. Laallahum yarshuduun. Mbokki jullit yi, ñaan mii nag ma di ci wax nii te mu ñor ma lool lool lool, ndax xam gu ma xam njëriñ lim am ak li ci Yàlla sa borom indi ci Alxuraan. Am nay teggin, bokk na ci teggin ya mooy ngay ñaan loo xam ne jombut. Yàlla ma may 300 at, loolu bu ko ñaan, loolu bu ko ñaan. Yàlla ma may fani nuuxi ne bu ko ñaan. Yàlla bëggut koy i'tidaa de, innahu la yuhibbul mu'tadin. Soo ko dee ñaan àjjana itam jërul nga di ngay tafi tafasil. Kenn ci saxaaba yi daa dégg doom ci naan Yàlla ma may àjjana joo xam ne si day féete côté ndijoor, buntu yee nekk sëñ bi doom ne ñaan ko àjjana rek, su la ko mayee yi ngay wax yëpp da nga ko ci fekk. Tafasil jëru ko, may ma àjjana rek doy na sëkk, waaye àjjana joo xam ne lii ak lii moo fay nekk jëru ko, bala mayee àjjana nga mucc. Ñaan daa yombut, ñu bari dañuy bëgg a ñaan far lor seen bopp, ñu bari dañuy bëgg a ñaan far lor seen bopp. Te suñu borom Yàlla subhaanahu wa taala day saa yoo ko dee ñaan boo bañee juum delluwaatal ci ñaan yi ñëw ci Alxuraan. Rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana, waaye gi ñaan doy na waay, wa qina adaban naar. Rabbana innana amanna faktubna ma shahidin. Rabbana innana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bi wa'fu anna waghfir lana warhamna. Seetlu ngeen loolu, waaw. Waghfir lana warhamna wa'fu anna waghfir lana warhamna anta mawlana. Rabbana amanna bima anzalta wattaba'na rasul faktubna ma'a shahidin. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulik wala tukhzina yawmal qiyamah. E ñaani bari na ci Alxuraan de. Rabbi la tadarni fardan wa anta khayrul warisin. Rabbi ighfir li wa li walidayya wa lil mu'minina yawma rabbana ighfir lana. Maam Ibrahima wax rabbi ighfir li la wa li walidayya wa lil mu'minina Yawma yaqumu alxisaabu rabbi ighfir lii wa li walidayya wa liman daxala bayti mu'minan wa lil mu'minina wal mu'minat. Boo bañee jum ko ñëw ci ñaan alxuraan yi rek, wala nga ñëw ci ñaani ku baax ki sallallahu alayhi wasallam. Hii ak mën a ñaan moom itam. Rabbi a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Rabbi a'inni wala tu'in alayya wansur li wala tansur alayya wamkur li wala tamkur alayya wahdini wa yassir al idahi ilayya wansurni ala man baga alayya wansurni ala man baga alayya. Allahumma ihdina fi man hadayt wa aafina fi man aafayt wa tawallana fi man tawallayt wa barik lana fi ma a'tayt wa qina sharra ma qadayt innaka taqdi wa la yuqda alayk innahu la yadhillu man walayt wa la yu'izzu man aadayta tabarakta rabbana wa ta'alayt. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Lim yor ci ay ñaan yu baax kenn xamu nu mu toll. Ah, foofu la ñuy taxaw, foofu moo mat a taxaw. Ñaanam googu foofu la ñuy taxaw. Mu ne Yàlla mi yow mi nga xam ne yaay wëlbati xol yi, Yàlla na nga saxal suñu xol bi ci sa diine ji. Yàlla na Yàlla saxal suñu xol yi ci diineem ji. Waaw, Yàlla na Yàlla saxal suñu xol yi ci diine ji. Waaw, Yàlla na nu faatuwaale laa ilaha illa Allah. Sa borom gërëm nu nag. Waaw, Yàlla na nu Yàlla gërëmal suñu jëf yi. Yàlla na nu Yàlla gërëm ci mbaaxam ak yërmandeem. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.